Di Anta Babacar Ngom moom nee na dañu war a dissoudre Assemblée nationale ndax lañu ko doon xaare amul. En tant que député ci Assemblée nationale, kàddu yi mu yëkkati, ban jàngat? Ndax jàpp nga ni assemblée dañ ko war a dissoudre selon ki nga xam ni moo di Anta Babacar?
Bon, Abdou Khadre, xam nga man Anta moom mooy femme boo xamante ni ñenn ñi dañ doon am espoir ci moom, dañ daan wax naan ah bon, donte ni du jeune, parce que elle a plus de 40 ans. Moom moomu di Anta. Donc bi muy dugg ci politique, def na benn trajectoire bu am solo ci wàllum entrepreneuriat ak yi nga xam ni foofu la jot a jaar. Ma ni bi ma ko gisee woon ci moom ak ñoom Michelle Obama ak yu ni mel, ma ni ah, kon moom lii la gëm. Moom orientation bii la am ci politique. Wax naa ko parce que dama doon chercher l'identité politique de Anta. Anta mooy ki nga xam ne amul identité politique, elle se cherche. Je développe, je n'ai rien contre elle, je la respecte beaucoup. Et je respecte vraiment trajectoire bi nga xamante ni def na ko. Mais Anta Babacar Ngom, madame Anta Babacar Ngom, moom mooy politicienne bi nga xamante ni elle n'a pas d'identité politique. J'ai l'impression qu'elle se cherche jusqu'à présent. Anta ban ñàkk identité politique tax na. Xoolal Anta, ñëw nañ élection am déjà, élection présidentielle, mu ni arc lay demee, teewul am na ay coalition yu ndaw, mouvement yu mu àndal. Garaawul. Législative yi ci topp yi mu demee nii ba dugg Assemblée nationale, kan la àndal, Abdou Khadre? Mais Papa Djibril Fall la àndal, Barthélémy Toye Dias la àndal, Thierno Bocoum la àndal, Bougane Gueye Dany la àndal. Ñii la àndal, mu ànd ak ñoom dugg Assemblée nationale. Mu dugg Assemblée nationale, ñu dem tuuti, moom Anta Babacar Ngom, Abdou, mu bàyyi leen fa, àndat ak waa FDS, FDR boobu. Kan la àndal? Khalifa Ababacar Sall. Kan la àndal? Ñoom Abdoul Mbow. Kan la àndal? Ñeneen ak ñeneen. Mu dem te xam nga nu muy def saa yu àndeek ñi baleen. Xam nga ba mu àndeek ñoom Khalifa, nit ñi di ko critiquer naan waaye Anta mii lu muy def ci ñii, Anta mii, Anta et cetera. Anta ñu toog tuuti mu wax ni démissionné na parce que bokkut ak ñoom gisin. Ma ni non, et je l'avais dit ici, ma ni non, elle n'a pas démissionné parce que bokkut ak ñoom gisin, mais identité politique la nekk di wër ba tey. Anta nu muy defee politique, toog ba si yàgg nga gis benn vidéo bu ñu dugal, Anta def nii loxo bi, ah, wax tuuti, def des trucs, wax wax wax, ah, mel ni kuy rester leçon, ñu defal ko vidéo boo xamante ni qualité bi macha Allah, da lay leer ni vidéo bi c'est trop top, mu génn. Abdou, Anta bi mu commencé politique ba léegi du dem émission, du def débat, boolewu ko sax ci boppam. Su bëggee wax daal dina def vidéo bam, wax ak wax ñi muy waxal, gars yi, njabootam gi partagé ko. Bu soree tuuti, actuellement tournée yi muy def, ndax fa mu waxee dajale njabootam politique, nee na pour yëkkati fa ay kàddu. Léegi li lay wane ni ci démarche am, da nga naan Anta mii nii fan nga koy féetale. Anta moo fi taxawoon bi coowalu assemblée amee, nga gis ay député, parce que du moom rek, ndax ay député dañ ne Assemblée nationale bi, président assemblée bi ni mu koy gérer baax na, rafetlu nañ liggéey bi. Mais kan moo rafetlu liggéeyu le président de l'Assemblée nationale ak assemblée bi ni muy doxee? Mais c'est madame Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall mi nga xamante ni, Abdou, ku ko gën a radical actuellement ci wàllum opposition bi, kan dafa am? Kan moo rafetlu liggéey bi nga xamante ni moom la assemblée bi doxee? Mais c'est Tafsir Thioye. Tafsir Thioye, ku ko gën a radical, Abdou, actuellement ci opposition bi dafa am? Anta mii nii nañu wax, xam nga déjà Anta, avant même de parler de la dissolution de l'Assemblée nationale, Anta ñun ñëpp toog nañ gis ko mu intervenir Assemblée nationale, mu ñëw toog fa di lire di lire, mel na kuy waxanteeg ay xam nga communication dafa am lu ñuy woowee communication de rapprochement, dafa am communication boo bëgg mu impacter manière wala discours bi dafa am noo koy waxee pour mu impacter. Abdou, mënuma ni damay waxanteeg bawal bawal bi, kajoor kajoor gi, ñaambur ñaambur bi, ku ne ma wax ak yow ba pare ñëw Assemblée nationale di làkki français. Pour lan la? Eh man ki ma ñi may waxal, sama cible ñan la? Pourquoi je dois parler français à l'hémicycle? On me donne le droit, la latitude de choisir ban langue laay waxee ak askan wi. Yéen la yow, du ko nekk France, du ko nekk feneen ak feneen, du ko nekk Angleterre, ñoom nga war a séduire. Mais France, yow sénégalais bii fi ne Le Sénégalais de bon teint bi la fal, kooku nga war a wax ak moom. Lu ñuy gis, macha Allah, soxna Anta defal la robe bu rafet, dem ñëw taxaw wax français, xëccaat sëyam, dem yoonam. Léegi moom, balaa muy wax waxu dissolution, est-ce que askan wi ka fal, parce que moom tamit li ñu ko falee mooy coalition la, ñu ni Barthélémy Dias moom moo jiitu, moom moo ci topp, obligatoirement, quel que soit alpha, moom da doon dugg Assemblée nationale. Léegi moom, est-ce que Sénégalais yi ko faloon jox ko seen ay xob, li ñu doon xaar ci Anta, est-ce que matal na ko? Oui, mooy 2 ans ci Assemblée nationale. Première assemblée, Anta mii, est-ce que réellement atteindre na l'objectif bi nga xamante ni moom la Sénégalais yi doon xaar ci moom? Sénégalais yi ko soppoon, yi ko bëggoon, yi ko doon bàyyi xel. Mais Anta ci bés bii rek tagg na fi président Assemblée nationale. On se rappelle ñun ñëpp 8 mars, ay kàddu asa Anta Babacar. Gisaat nañ ñëpp toog moom. Waa léegi lan lañ ci war a mën a comprendre? Démb da ngay tagg président wala assemblée bi, après tey nga ñëw xas leen. Xam nga Abdou, Anta dafa bokk si ñi Sénégalais yenn yi commencé am déception ci moom. Gis nga, Sénégalais bu xamuleewul yow ban orientation nga xam am. Sénégalais bi bu xamul yow ban identité réellement nga am. Li muy def ci yow mooy dalay commencé weddi, danaan: "Ah, kii daal tey mu wax lii, suba mu wax lee, wala ah, kii daal ànd naak ñii tey, suba mu ànd ak ñële." Dootuñu xam yow fan ngay situer. Avant nag de vouloir parler de dissolution, waroon na ni Sénégalais yi kat, ndax bi ngeen ma falee ba léegi matal naa ko lan? Plaidoirie yi Anta Babacar, yaa ngi koy gis que bu dee premier ministre moo ñëw assemblée mu wax, waxuma du assister de, mais yëkkati kàddu laa la wax. Anta yi mu yëkkati kàddu assemblée mën nañ ko compter. Est-ce que ñun loolu la askan wi doon xaar ci Anta Babacar? Est-ce que xaw ma ndax mi ngi dem commission, ndax laa ceew ma ko, mais plénière yi ñuy assister, les plénières simples yu ministres yi di ñëw, na ma benn Sénégalais wax ban yóbbante la mos a yóbbante Anta Babacar Ngom mu waxal leen ko, hormis bu Ousmane Sonko ñëwul Assemblée nationale. Mais nañu waxante dëgg. Léegi kooku tey mooy taxaw ni nañu dissoudre Assemblée nationale. Abdou, waxewu ko noonu sax ni nga koy waxee ni mu simple, maanaam déjà audio bi man, parce que Anta mi dama koo jël, dama see jël sama temps trop. Ay Abdou Khadre, man dama am déception de déglu.
Maa ngi lay demander officiellement.
Le président de la
Assemblée nationale du Sénégal bii dañ ko war a dissoudre. Waaw, il faut dissoudre cette Assemblée nationale parce que li ñu dige woon ak Sénégalais yi nekkuñu ci. Ce n'est pas une assemblée de rupture.
Waa léegi Abdou nee na li war a tax ñu dissoudre assemblée bi.
Bëri na de, xanaa daa nekkoon ci meeting.
Yow waaw, muy meeting yi muy def. Xam nga nee na lan moo tax ñu war a dissoudre Assemblée nationale? Nee na parce que li ñu waxante woon ak askan wi nekkuñu ci. Nee na daal ci gàttal lii du assemblée de rupture. Mais Abdou, assemblée de rupture weesuwul ñëw député yépp ñëw, opposition comme parti pouvoir, ñu ni assemblée bii nii li fi am musul am. Ñoom ñoo ko wax. Ñu nekkoon ci 14e législature bi sax nekkaat ci 13e bi, ñoom rafetlu nañ nit ñi di doxalee. Ñu nekkoon ci 14e bi, Abdou Khadre, nekk ci député nii, rafetlu na nit ñi di doxale. Léegi beneen bi, Abdou, rupture weesuwul Sénégalais yépp d'accord ni rupture assemblée rek nga koy gis. Ndax député yi nga xam ne ñoom ñooy les représentants du peuple, Sénégalais yi fal leen, du ñuy ñëw taxaw, amul benn ministre bu fay ñëw ñuy am sa complexe, amul benn ministre bu fay ñëw te du la jox yóbbante askan wi. Da ngay ñëw taxaw, may mun a buso wax ak Cheikh Diba, wax ak ministre de la Justice. Da ngay ñëw taxaw, Omar Bamba Diop ñëw wax ak ministre bi lu ñëpp di dégg. Cheikh Bara def noonu, Cheikh Thioro Mbacké kazalika. Abdou, nga gis Fama Bachir Ba bu Saint-Louis, di ko nuyu bu baax a baax, honorable député, mu def noonu, Ramatoulaye Bodian, Ismaïla Diallo. Waaye léegi wala ñii moom duñu ay député. Député yi nga même Tafsir Thioye, Papa Djibril Fall sax, Abdou, Pape Djibril sax, askan wi lépp luñ ko yóbbante ñëw na wax na ko. Dem na Sandiara, lu ñu am lu ko metti mu ñëw wax ko. Dem na ci pêcheurs yi Ndar, waa Gendar, wax ko li leen metti, mu ñëw wax ko. Waa léegi moom Anta Babacar mi ni lii du rupture. Léegi kon lan mooy rupture? Man pour man assemblée de rupture mooy yéen ñii askan wi yóbbu Assemblée nationale, su leen woowee di leen jot, bu leen waxee seen ay yóbbante ngeen koy wax, di fàttali ministre yi lan moo leen war ak seen diggante ak askan wi, ndax yéen yéenay voté budget bi. Waa léegi lii ba muy am moom ab sa Anta fan la nekkoon, Abdou Khadre?
Non, je suis désolée de le dire, mais train bi da ko fee baax. Te koo xamante ni la bi nu bi femmes yi gisee mu commencé génn, bon, man nee woon naa leen dundi gulet, parce que Sénégal miin na jigéen yuy def politique. Mame Madior Boye moo fi jigéen bi fi njëkk a nekk premier ministre du Sénégal. Abdou, am nañ fi professeur Amsatou Sow Sidibé. Am nañ fi Mimi, dañ koy compter ci jigéen ñi politique. Madame Aïda Mbodj mi dañ koy compter ci jigéen ñi politique. Abdou Khadre, ñeneen i jigéen yoo xamante ni mënoon na leen lim ci politique bi. Ay madame Penda Mbow ak ñeneen ak ñeneen. Foo dugg bu ne Jéegi Diop mu APR, mais dañ koy lim ci politique. Même Layla Sow da nga koy lim ci politique. Ay soxna yoo xamante ni yàgg nañ fi, madame Aïssata Tall Sall dañ koy lim ci politique kay. Am na ko ma message naan ma Aïssata Tall Sall si. Dañ leen di lim ci politique ndax ay soxna lañ yoo xamante ni mooy yàgg nañu politique, yàgg am benn taxawaay ak détermination bi. Ñun bu ñu ay femmes yi tey, bu ñu amee ay acquis yu bëree bëri ci seen ay lutte, ci seen ay combat, c'est parce que à un moment donné dañu amoon ay ministres yu nekk ay femmes, am taxawaay bu am solo. Anta nekkul jigéen bi fi njëkk def politique te du fi doon jigéen bi fi mujj def politique. Mais da koo war mu def comme ñëpp ni ñuy def, mu xam lan la bëgg. Est-ce que moom dafa nekk déjà ci opposition bi? Est-ce que dafa nekk ci pouvoir? Est-ce que ah moom dafa nekk di elle se cherche benn identité, mu xam. Mais avant muy génne di wax ak askan bi wala muy exiger quoi que ce soit, na xool ndax matale woon na li tax ñu koy fay suñu xaalis. C'est l'argent du contribuable sénégalais. Moom nee na ñii di wax coowalu oto foofu, j'étais très contente de l'entendre dire ça, mais loolu mooy wane ni rupture am na. Bu njëkkaan, Abdou, da ngeen di bokk yéen ñëpp benn groupe parlementaire, lu ndaak wax ñëpp ni mhm. Tey bu ñu demee ba ñun ñëpp ñu bokk groupe parlementaire, ñun ñëpp suñuy gisin bokkul, wute na, dañ koy wax. Parce que démocratie, loolu mooy démocratie dans le vrai sens du terme. Beneen bi, xam nga waajuram bu góor di Babacar Ngom, dañ koo recevoir. Kan moo ko recevoir? Le président de la République. Defal ko daraja, maanaam raaya bi gën a kawe ci sunuy raaya réew lan ko tabal. Ñu boole ko nee nañ ci entrepreneur yi gën a kawe ci réew mi. Abdou, Anta Babacar mii moo nekkoon en campagne électorale. Mu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye xanaa amul lenn lu muy campagne, na bàyyi sama papa te bàyyi dossier Ndingler bii muy jël di ko brandir. Mais Anta moo waxoon loolu en campagne électorale. Waaye léegi Anta moomu tey mooy ñëw. Merci beaucoup, madame Caroline. Madame yow maanaam yow ñi nga lim nii sax nag, xaaral naa si ñëw. Madame Caroline Diop, madame Aram Thiène, wax na dëgg. Stade Caroline Faye bii ngay dégg Mbour. Caroline moomu leen ko tuddee, moo Caroline moomu leen ko tuddee. Te dinaa di ñoom peut-être dinañ am temps wu wax seen ay parcours et tout ça, mais Abdou, dama laa bëgg a wax ni la Anta Babacar mi fi nekkoon élection présidentielle naan Bassirou Diomaye xanaa amul leneen lu muy campagne lu dul di brandir l'affaire Ndingler ak papaam ak yooyu noonu. Mu naan maa ngi lay xamal lu leer nag, noonu la ko doon waxee. Waaye léegi yow tey kooku nga ñëw, sa waajur wu góor moomu ñu doon tudd ci Ndingler, ñu recevoir ko, jox ko raaya bi gën a kawe ci raaya yi. Sénégalais yi, bon, d'aucuns s'est posé des questions, d'autres ont l'approuvé. Tey nga génn naan son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaw, li ma lay ñaan mooy nga dissoudre assemblée bi. Yow déjà assemblée yéen defagu leen 2 ans. Yéen ñun ñoo leen war a évaluer, askan wi ngeen di représenter. Yéen waru leen fee nekk pour plaire à un président de la République ou pas. Yéen askan wi demoon voté ji leen, ay liste la ñu teg. Ñu ba fi seeni morom, yéen ñu voté leen. Yéen kay da ngeen war a xool ndax wàccoo ngeen ak askan wi.
D'accord.
C'est dommage. Man daal Abdou, Anta elle se cherche en politique. Anta mit dafa bokk si ñi nga xamante ni ay sans domicile fixe politique lañ, donte yor na arkam mais amul identité politique, elle se cherche.
Yor na arc mais amul fu mu ko tiire. Di kàddu yi soxna Ndaak Mbàkke, du samay kàddu, dama ko gën a yaatal rek. Arc moom kenn ku ne xam na ne ak fett la ak xeej nga xam ni moom fa mu ko sànni foofa dalul dara. Ne daal am na ak fettam ak xeejam waaye amul fu mu ko sànni. Maanaam bu doon ab rëbbkat daal nañu jàpp ne dugg na ci àll bi waaye amul fenn foo xam ne jàpp na ni saa yu xëyee dina fa mën a rëbb njamala mbaa mu rëbb fa njanaaw mbaa mu rëbb fa ak jaar boo xam ne xam naa ni Mat na ndekki wala añ wala reer ñi nga xam ne ñoo sant Mbay. Alors soxna Ndack, li ñu joxoon ci waxtu jeex na, ndax jëwrin Ndiassé xam naa dafay ñëw fii léegi moo ak Daouda Wali. Bu ko defee ñoom itam ñu waxtaanee actualité bi, ndax am na yenn point yoo xam ne dama ko bëggoon a brosser, mais dama koy bàyyil Daouda Wali, comme ça moom mu eggale ko ak jëwrin Ndiassé. Soxna Ndack, mu bàyyi la nga tàggatoo ak ñoom Kumba Faye ak ñoom Ndeela ak ñoom Njàpp.
Waaw, jot na nag, xam nga tey nag Abdou.